Waay, loolu kenn mësu ko gis, loolu kenn mësu ko gis. Dañu nekk ci daara ji, mësuma gis mukk daara bu riche noonu. Mësuma gis mukk xale yu boobu jamono ba ak foofu dootul am. Kenn ngi ci koo xam ni moom danger public la, parce que yeewuteem ak pas-pasam. Man toujours dama daan weranteeg moom, mais toujours mais ñaari téere, al mudawwana ak muwatta. Suñu werante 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 werante, bu waxee ak li mudawwana wax, mu ni ma mais man maa wax loolu, man maa ko wax, mais mudawwana li ci ne Malik moo ko wax. Ma ne ko mais yow da nga yeb Malik? Mu ni ma yebu ma ko, sama collègue la. Ma tab sama gémmiñ nga ni, mu ni sama collègue la, parce que man taalibe Cheikh la. Fa baydatuhu tuba waaxi bi alfin. Bu ko defee ma teg ci suuf, mais dama ko daan xool, daan na toog ci suba di bind ba jant so, doo xam li muy bind lan la, mais dafa xëy rek disparaître, kenn xamul fu mu nekk ba léegi. Ay phénomène rek nga daan gis. Yàlla ubbi seen dënn ñu sawar ci jàng. Man mësuma gis loolu. Booba faydu amagul, faydu indi musiba. Waaw, parce que faydooy def noonu, Yàlla bu la mayee xéewal bu ëpp boole ci musiba bu tolloonu noonu lay def. Mais xale yooyu ni ñu saware woon ci jàng ak ni ñu yeewoo woon ak ni ñu xame woon njariñu jàng dafa ëpp, Yàlla xam na ko. Ndeysaan ndeysaan, génération bi ci toppit pourtant góorgóorlu nañu tuuti, mooy ñoom Amat Lo, ñoom Hadji Makhtar Dieng, ñi ñoo ñëpp, ñooñu nag ñooy génération ñaareel bi. Ñoom itam bare na ci ñu ma jàngal, man mi maa leen jàngal. Waaw, Yàlla xam na ko. Ñi ci nekkoon silmaxa ñëpp, sëñ Babacar daf ma na nga leen gën a fonk ndax ci la yool bi ëppee. Waaw, ñoom Sader Ba, Sader surtout maam ñett lañu. Am na Maba Jaxu, am na Abdoulaye Wulimata Xumma. Ñun ci Abdoulaye Wulimata Xumma lañu bokk, moo tax ku sant Xumma sama mbokk. Waaw, maag Masamba Sare ñoo bokk pénc ca Kajoor, bokk laajee dana ko xam. Jàmbaar piir la woon. Alaaji Usmaan boo tuddee rekk mu ni moom rekk a fi nekk, wallaay ndeysaan, kenn ëpp ko fit. Alaaji Usmaan kan lu ne ñeme na ko ci kaw suuf, ndeysaan. Waaye dama daan sonn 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 ba médecin yi ni naa bàyyi, parce que sama rein yi yépp yàqu na, mais mënuma ci dara. Mujj na ci saalu sëñ Babacar laay jàngale, daan naa xëy ba ñu noddu takkusaan. Ñama daan jàngal ñooy jàngale tey, amul sax werante. Moo tax man mii maay borom daara ji. Billaahi wa Ma ni dama ko wax pour bég ci, dama ko wax pour sant Yàlla. Doomu sëriñ a ngi toog bu bëggul taalibe. Moo tax ku xër ci man dee nga. Dama leen di yërëm sax, wallaay, ndax bëgg nit di toog 10 at doo ko gis, waaw, te sa bëgg-bëgg di yokku, loolu ca Yàlla la jóge. Damay toog tey ci suba laa koy wax, ma ni nit ñi dañu dof, ma ni nit ñi dañu dof. Yow ki nga bëgg 20 at a ngi gisuloo ko, te tey nga gën a xër ci moom, c'est que da nga dof. Ah, moo tax Serigne Babacar dama daan wax ni di nga gàddu àq, wallaay, ndax nit ñi yow rek lañu sopp, wallaay ndeysaan. Li ma xaw ma li ma la tudde ki ma gën a sopp ci àdduna moo tax walla déet, waaye nit ñi yow rek lañu sopp, waaw. Ma ni ko duma am xarit bu la bëggul de, duma ko def mukk. Xarit bu la bëggul duma ko am mukk, mukk, soxlawuma ko. Xarit bu la bëgg rek. Te loolu moo nekk, li ci des yëpp caaxaan la. Waaw, caaxaan nag on en a assez. Nit ñi talatuñ ko, amatuñu tàngam, te dañu wéradi. Yàlla wàcce wéradi, kenn ku nekk bés bu ne nga faju. Loolu dafa mën ànd ak ay singerie ak ay enfantillage yu dul jeex mukk. Mënul nekk, loolu mënul nekk. Ah, mënul nekk nag, mënul nekk nag. Ba tax na kon nag tabarkalla tabarkalla, kilifa yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, yu jigéen yi ak yu góor yi, kilifa yaa ngi fi, yu ndaw yi ak yu mag yi, tabarkalla tabarkalla. Ci biir loolu itam li ma xam te xam ko mooy Serigne Babacar Sy moo leen jox daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Barki démb laa ci waxtaan ak Serigne Moustapha mi, mu ni ma na nga ñu négocier ak sa turandoo, mu leeralal ñu ban yoon lañu war a jaar, ndax jamono bi lëndëm na te lënd na. Ma ni ko déglu leen ma. Loolu moo ci nekk, leneen nekku ci, leneen nekku ci. Ba tax na kon nag man dama leen di ñaanal Yàlla rek waxtu wu ne, waaw, ma leen di ñaanal Yàlla. Metti na nag, metti na, waaye moo gën. Metti na wante moo gën, ndax fi ma jaar bu ngeen fa jaaree taqaban.
Daan naa réer réer 2 weer, kenn du xam fu ma nekk. Ma nekk ci àll bi rek, dang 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 dang. Jënd naa benn commande-car, 20 000 laa ko jënd, militaire yee ma ko jaay. Ma amee ko 6 at, fu ma ko dugalul amul. Sëriñ Muniru dafa mujj ni ma bindal ko lijaasa nag, commande-car bi, bindal ko lijaasa nag, ndax mu xaddam la léegi. Te mooy dëgg, te mooy dëgg. Sëñ Babacar daf ma ni bés nekk naa lu nekk ci sa maam, sa maam nekk naa lu nekkam. Fa la mën a yem. Mu ni ma nekk naa ba nekk Xudayfatu bnul Yamaan ci côté. Ma laaj ko Xudayfatu bnul Yamaan lan moo doon taxawaayam. Mu ni ma mujj naa ko xam sax, mujj naa ca xam sax lu mu xamul moom, Yàlla xam na ko ci barke. Waaw, nit la ku nga xam ne dafa jékki-jékki di àddu, yonent bi ni kii du Xudayfa bi ma xamoon. Ndeke nubuwa moo jeex, mais wax yu jeexul. Waaw, nubuwa moo jeex, mais wax yu jeexul. Ndeke Xudayfa Yàllaa ngi defar làmmiñam, di defar xolam. Yonent bi yëg ko ci moom te Xudayfa ci boppam yëgu ko. Dem ci, dem ci, dem ci ba yonent bi yéem ko benn kiimaan. Ndeke Yàlla dafa bëgg Xudayfa superviser les renseignements généraux, parce que renseignements généraux mën na yëkkati régime comme mën na ko daaneel. Ça, il faut le dire. Te booba li tax Serigne Babacar wax ko, amul kenn ku xamoon ni Maodo ko jur. Bu ko defee dëkk bu ko neex mën na fa fanaan, def fa enquête am ba xam muqaddam yi jub ak yi jubadi, mu bind ci rapport indil ko Maodo. Parce que ñi ci des dañuy boolente, waaye labiré wuñu Maodo. Dañuy boolente, waaye moom dafa labiré Maodo. Waaw, nee na ci làmmiñam boo gisee ngin gi néew, gén gi néew, ngin gi néew, maa ko tudde ngan gu néew. Ndax dama fa dem te bañ ku ma xam, ndax dafa am kuñ fa tuumaaloon ci wàllu Maodo, nekk du dëgg. Maa dem lijjanti ko ba xam ni du dëgg, mais kenn xamul ni Maodo ma jur, ndax kër ga ma dal moo mujj ca dëkk ba. Te ne pajaas ba ma fanaan, nee na xaaxaam ya ca nekk rek mënuma la ko nettali, parce que kenn xamul ni Maodo ma jur, mësuma ko nangu. Ne ma ñëw nag ni Maodo liñ fi indi yëpp dara du ci dëgg, nii la deme, nii la deme, nii la deme, nii la deme. Mu ni ma defal naa ko ko Guinguinéo, defal naa ko ko Jurbel, defal naa ko ko Louga. Moo tax maa nekkoon du ca ni ma ndax mën naa la gis yàgg. Ma ni ko Farata la. Fekk Senghor tukki, mu assuré intérim. Ma ñëw, mu ni ma dama joteeg moom parce que dafa am lu ñu bind ci man te du dëgg. Mu ni ma nag lan nga ma mën a jox ci preuve ni du dëgg? Ma ni ko ki ko bind def na ci faute, loolu rekk laa la mën a jox comme preuve ci ni du dëgg. Ma ni ko, mu ni ko parce que renseignement généraux du bind rek, da ngay def analyse, tirer conclusion, dimbale ci chef bi, te loolu ko koy def du def faute ci phrase yi xamuloon. Mu ni ko te fii faute rek la feese. Senghor ni ko wax. Senghor ni ko wax nga dëgg, parce que kiy boole te mënul bind lu correct, li muy boole xamu ko. Ça, il faut dire la vérité. Kon nag Xudayfatu bnul Yamaan, looloo tax ñu bàyyele ko tariqa yi, tariqa yëpp mooy seen patron. Ali ibn Abi Talib lañ ko joxoon, mu ne amul temps, jox ko Xudayfatu bnul Yamaan. Bi muy dem mu jox ko Xasanul Basri, Xasanul Basri bi muy dem mu jox ko Imam Junayd, mu continue. Moo tax Junayd mag ñi dañu ko ragal, bantu gudd lañ ko laale. Xam ngeen loolu. Wa fi tariqati Junayd Saliki ca seen Ibnu Ashar, Junayd dafa am ñu ko gëm ba ngëm ga ëpp na. Benn mag bu ñoo wax Abul Abbasil Mursi ak benn mag bu ñuy wax Ibnu Ataillah ak benn mag bu ñuy wax Imam Chadali. Gis nga Abul Abbasil Mursi mooy sëriñu Imam Busiri bi def Burdatul Madih. Abul Abbas mooy sëriñam. Abul Abbas jël këram soppi ko def ko centre pour di ci former doomu soxna yi. Génn benn guddi dégg ci ñi muy former ku jëw Junayd, mu xëy jaay kër ga. Ñépp jaaxle, lu war a grave nii ba muy jaay kër gi. Mu leen mais justement parce que Junayd fuñ ko jëwee leer dootu fa wàcc. Loolu moo tax fii leer dootu fi wàcc, ndax huwa sayyidul akbar. Seetal loolu, te ñun ku ñu neex rek ñu jëw la, ku ñu neex rek ñu jëw la. Benn yoon la dégg taalibe jëw ko Junayd, mu jaay kër ga, ndax am na yaqin ci ni leer dootu fa wàcc.
Moo tax mystique yu moderne yi tudde leen ñoom ñett le trio infernal, le trio infernal. Mais ñoom ñaar ñépp nag ñoo jiital Chadili muy seen sëriñ. Abul Abbas el Mursi, Ibnu Ataillah ñoo jiital Chadili muy seen sëriñ. Chadili mooy sa sëriñu maam yow astukan mi ñu tudde soxna astukan mi tëdd fi, pour wax ni nun dunu gan ci yëf yi, dunu gan ci yëf yi. Alaaji Abdul Aziz wax na ko fii soxna Umul Xayr, di ko bu la Babacar jurul woon it nga mel nii, ndax Alaaji Abdu Kan a tax moo ko wax. Waaw, fortu amul, fortu amul. Sa moom astu imam Chadili rek la gëm. Imam Chadili mooy sëriñu Abul Abbasil Mursi, Abul Abbasil Mursi mooy sëriñu imam Busiri bi def burdu bi ñëpp di jàng. Mook sama maam mu jigéen a bokk sëriñ. Lu ci nit mën, pexe amul, pexe amul, dañ koy wax shukran lillahi azza wa jal. Waaw, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Loolu la ñu waxoon góor ga, góor ga romboon juróom-ñeenti nit ñuy jamoo wa duha, suratu duha. Yonent bi jëkke wa duha wa layli ida saja, Cheikh topp ci ma waddaaka rabbuka wa ma qala, Cheikh Harazim topp ci wala al axiratu xayrun laka min al ula, Muhammadul Ghali topp ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Cheikh El Hadj Omar topp ci alam yajidka yatiman fa awa, maam Alpha topp ca Alpha ma yor alam yajidka yatiman fa awa, mu topp ca wajadaka dallan fa hada, maam Ousmane mi jur Sidi El Hadj Malick, wajadaka ailan fa aghna, Serigne Babacar topp ca. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Moo tax ñu ni maam Ousmane jël na wérdu Cheikh, ndax mën nañ ko jël ca barsax, jàppandi na. Waaw, looloo tax mag ñépp ni maam Ousmane jël na tariqa Cheikh, ndax nit mën na ko jël ca barsax, du ko wàññi dara. Moo tax sunu bàjjen yu baax yi, sunu baay yu baax yi, ku la ci masaan nuyu si Demba la lay wax. Wallaay ndeysaan, problème bu sérieux la, ku la ci nuyu rek ni si Demba, rawatina sama bàjjen Um Kulsum si Demba, suñu baay yi ku la ci nuyu si Demba, suñu bàjjen yi ku la ci nuyu si Demba, mag ñi ku la ci nuyu si Demba. Parce que dañu poser problème bu sérieux, mooy Maodo li mu nekk daf ko fort wala daf ko doon. Ñu ni daf ko doon, fortu wu ko, ku gis ni mu ko amee xam ni fortu wu ko, daf ko doon, mi ngi ko jëlee ci Maam Ousmane. Te loolu ça n'a rien à voir avec la confrérie. Waaw, te ku ko mujj àtte sunu maam bu baax bi Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass wax, Alaaji Ibrahima Niass wax na ma ni moom moo mujj àtte affaire ba, won leen ni Maodo bi muy laata am cër ci tariqa bi fekk na ko mu doon Maam Ousmane ba noppi.
Kon nag fortuwul cëram, fortuwu ko. Moo tax rek si Demba nga daan dégg. Bàjjen bu la nuyu ni la si Demba, baay bu la nuyu ni la si Demba, maam bu la nuyu ni la sa Demba, ñoom maam Demba Njaay ak ku leen yaa ngi fi ñooy wax si Malick. Parce que problème bële xamuñu ko, xamuñu ko. Wallahi, ah, wallahi, ah, wallahi, wallahi, ndeysaan. Moo tax Maodo bi muy laata donn waa tariqa bi dafa donn papaam ba noppi, Maam Ousmane. Moo tax bi waa gànnaar ñëwee di ndokkeel Sëriñ Babacar, ñu delloo ko cër ba, salilu cheikhi, salilu cheikhi nuuru abihi fiihi, te mooy Xaaj Malik, wa nuuru abi abihi muy maam Usmaanati, maam Demba Bunna, wa murshidihi ka xaali cheikhi Xaaj Omar Fuuti wal Gedawi alfahim ma yoro ak Xaaj Omar Fuuti ka xaali cheikhi muy alfahim ma yoro wal Gedawi Xaaj Omar Fuuti wa xaalin Muhammadul Ghali a'immati diinina wa mujaddid wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Salilu cheikhi nuuru abihi fiihi wa nuuru abi abihi wa murshidihi ka xaali cheikhi wal gadawi wa xaali a'immati diinina wa mujaddidihi wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Mu ni kon nag fa man lam yastati bi sanaahu minkum safihun yaa lahu aw ka safih. Kooku noonu rek la. Bu ko defee nag yow nga jóge fële lekk sa ceeb ba mu neex la, ñëw ni dangay hiérarchiser kër jàmbur. Foo ko teg? Bew rek, bew. Ah, moo taxit tabarkalla, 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 tabarkalla. Ah, mi ngi tolloog nag dañu ñëwoon rekk gis leen, nu bokk nàmp ci yonent bi, ndax mooy sunu source nag. Wax dëgg Yàlla, moom rekk la nu am, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee ci biir loolu, bokk yi fi toog yépp doomu soxna lañ, ku ci nekk ministre ak ku ko ci nekkul ak ñépp doomu soxna lañ. Loolu la Yàlla dogal ci Sénégal. Ñii fi toog tey ay doomu soxna lañ, te tabarkal la ñu ngi ci biir gouvernement bi, waaye ay doomu soxna lañu. Ñoom xam nañu ko, li ma wax xam nañu ko, tabarkal la. Te itam ci biir loolu sama wëllëre lañu. Te nit nag su la yéenee jàmm, ñaanal ko mu am jàmm. Kon nag yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla taxawu leen.
Lépp lu ngeen yéene seen bopp, yéene ko réew mi, yal na ko Yàlla mottali. Ci biir loolu itam dafa am tuuti rekk, ndax dama soxla woon président Abdoulaye Wade ci gise liggéey, waaye du gise prestige, parce que yàgge nanu ko maag moom, waaye gise liggéey la. Ñu jàppoon ko alxames te mu war a dem, mu ñëw Tiwaawan àllarba. Ma xam nit ñi, bu ñëwee fii àllarba, ñu gisee alxames, ñu ne nangam nangam. Dëgg la walla du dëgg? Ma ni ko kon nag reposer tuuti rek, bu ma gàmmoo ba noppi ñëw. Mu ne waaw kay, booba ma gënal. Waaw, pour wax la ni soo àndee kilifa, bul fexe ba ku sew di wax ci deram dara. Baaxul. Baaxul. Ki ci prison bi la waat naa ci Yàlla ni ku jéem pour génne ma, ma rey la, parce que ci vacances laa nekkoon. Ma xëy rekk, ndeke Mamadou Dia dem na tëral ay tëralam rien que pour ma génn, te man ci sama aljanna laa nekk. Mayit ma lànk ba tëdd ja naaj wa. Man sama kër prison la, kon war naa ragal prison. Mu dajale sëriñ sépp pour waxtaan ceeg ñoom, ndax ñu jàppale ko ci. Kii wax, kii wax, kii wax, kii wax ba mu bëgg a indi confusion. Mu ne xam ngeen lu xew, defal leen ma fàttee rekk te jóg dem. Ñu defal ko fàttee, jóg dem. Mu yabal si Alaaji Mat Lamin Jéen ak Alaaji Yusu Jóob, ne leen dem leen wax sama mbokk ni ko waaw, ak kenn ci waa rajo bi, dama dimbale rekk defal ma petite déclaration, ndax bu génnee ay bañ a am. Alaaji Mat Lamin Jéen ñëw wax ma ko. Moom nag Alaaji Mat Lamin Jéen dañu meloon ni maak moom ay doomi bàjjen lañu. Yàlla ko dogaloon rek ci jaxasoo gu mu indaale borom rajo bi ni ñaari baat rek. Ma ni ko est-ce que seetlu nga gravité li nga may laaj? Ma ni ko ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration. Ma ni ko fu mu xewe? Ma ni ko déedéet, seetlu ko rek aqliyan wa mantiqiyan. Ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration, fu ngeen ko mës a gis? Mu dem wax ko Mamadou Dia, fekk wal joojo ngi toog, wal joojo ni ko Cheikh moo wax dëgg, nun ñii noo war a def déclaration waaye du moom. Ndeysaan, ba gannaaw gi ma ñàkk pexe faf génn, te gën a lu ma woon nag, barke xalifa gën a lu ma woon. Ba Ñu génnee nag Allah jëmal Lamin Jën ni ma man daal li ma ci xam mooy ku bari noon dangay wattandiku génn waxtaan, ma bëgg nga bàyyi waxtaan ba faw. Ma ni ko d'accord. Ñu Ndakaaru ku nekk jël yet wuti sa morom, mu daw ñëw ni ma kaay àtte nu, ma ni ko ma lànk. Mu ni ma dimbale ma rek, defal ñu gàmmu ci Ndakaaru mu fay ay wi. Ma ni ko mënuma ko. Mu dem gisi jigéen ji wax ko ko, jigéen ji ni ma demal, pexe amu ci. Ñu def gàmmu ga ca jumaa ja, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, kenn wutewu ko. Yàlla def ca ndam bu day na ñey. Wante lii nuy def dafa am ku ko moom, te ki ko moom gis na ko, xam na ko. Waaw, loolu rekk a ci am solo, loolu rekk a ci am solo. Tabarkalla tabarkalla, ki ko moom gis na ko, xam na ko. Bu ko defee sunu ci amee ay kilifa, man dama nekk nit ñu jafe, waaye dafa am baat bu ñu daje ñoom ñëpp, mooy Abdoulaye Wade. Xolam baax na, te loolu yombul. Waaw, dama koy dégg ci ñoom ñu di ko jëwee, te fekk la ma ca xam sax ñoom xamuñu ko. Ba tax na kon nag wax ko ni ko xam nañu fu mu toll. Waaw, di ko xam nañu fu mu toll, te itam nag nous avons repris service, ndax sama mbokk daayira yi ñaan nañ ma ko, maa ngi négocier ak sama turandoo. Waaw, bu ko defee rek nu liggéey, nu taxaw liggéey. Kooku noonu rek la. Pouvoir nag sama turandoo nu ko tere, waaye sañ nañu liggéey, mais pouvoir moom daf nu ko tere. Mën nañ ko liggéeyal nit, mais sañu nu ko liggéeyal suñu bopp. Moo tax rek loolu mooy li ci nekk. Ñëwut Tiwaawan bi àllarba, suñu amoon séance de travail alxames, àdduna tukki. Dañ ci wax lu ne, parce que nit ña mel noonu dañu sew, dañu sew. Ne voilà, gis nga dem na àllarba, jeudi rek mu ko woo Cheikh Tidiane ma di ko combiné ak moom nangam na. Eh oui, loolu xam naa ko. Moo tax ma wax ko ku mu ne entièrement d'accord, entièrement d'accord. Yàq baaxul, yàq baaxul, te tuuti itam baaxul. La laxwum fiha wala taasim, la laxwum fiha wala taasim. Nee ñu àjjana wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa, wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa. Moo tax mu neex. Waaye fii wax ju sew daf fi am, jëf ju sew daf fi am. On en a assez, on en a assez. Waay, lu koy jar na defar sa nàkk rek wuti foo jëm. Wallaay, buñ ma nee sa mbokk daara sàngam jaar na fi, nee na nuyoo bàngoog na ko ñaan gi dab, ma ngay dellu bitim réew, damay bëgg ndax xam ni boroom yitte la. Wallaay ndeysaan, sëñ Babacar boo ko ne diw nee na ko ñaan gi dab, mu ni kooku de xam na àdduna. Wallaay ndeysaan, tabarkalla tabarkalla. Ba tax na kon noonu rek lañ ko defee. Tabarkalla, daayira bi sëriñ Babacar ko moom, waaye sëriñ Moustapha la leen booleel. Sëriñ Moustapha benn patron la fi am, mooy Pape Malick. Waaw, ah, Pape Malick itam Tabarkàlla, benn taalibe la fi am, mooy man. Pexe amul, pexe amul. Kon nag noonu lañ koy tërale. Wax ju sew du ci am, jëf ju sew du ci am. Tabarkàlla, ndax xaju ci, xaju ci mukk, xaju ci mukk. Tabarkàlla, tabarkàlla, yal na Yàlla mottali yépp. Kon nag ngeen waxal ma président noonu, dégg ni ko rek maa ngi ca yoon wa, du dëgg, maa ngi ca yoon. Ida ma waaw ma àggale kayit gi rek, waaw, maa ngi ñëw. Gis nga kii maa ngi ko sottee ca diwaan boobu ma lay wax. Wallaay maa ngi laaj sax ndax maa ko defaroon, maa ngi koy laaj. Ndax boobu itam ku sawaroon ci xuloo la, wallaay ndeysaan. Ida ma radita, ida ma radita al yawma, ida ma radita al yawma kunta karima, wa illa fa kun wafqa tibaaci laima. Tusarru bi mawti al aqrabina. Amoon xarit bu baax bu faatu, am ku ko tudd ree ngir yéene ko dee. Mu metti ma nag lool, ndax dee phénomène la, waaye blessure physique mi ngi ci. Moo tax wolof di wax ni diw gaañu na, diw gaañu na. Du kaf dee, blessure physique metti na. Nit ñay tricher rek, mais lu ko gën a metti amul, parce que ki nga gën a fonk, boo demee ba amatuloo ci pexe, nga gas ba mu xóot suul ko, kooku metti na. Nit ñay tricher rek, mais metti na. Moo tax arab tudde ko halaak. Waaw, wolof ni diw gaañu na, blessure physique bi dal di feeñ. Arab ni diw alku na. La in halaka alxaaju almumajjadu maliku, bu fekkee Maodo dafa alku wa saara tafinan, ñu suul ko Maodo, innahu gayru haliki. Ndax xadaa taarikan man kaana fi lmajdi mithlahu wa ma mata maytun taarikun mithla maliki. Waaw, ne budul ko nag biñ ko suulee, bi ñu dellu see fekk nañu mu dundaat ba toog, te mooy Sëriñ Babacar Sy. Wante dee metti na. Ku dee ba noppi ñu suul ko, xaritam dégg nga di ko jëw. Moo taxoon ma wax ko ko. Booba xuloo rekk laa sawar, léegi sawaratuma ko. Yi ma fi wax yépp du xuloo.
Tusarru bi mawti al aqrabina li annahum kiraamun wa tabqa anta yatiman fi li'aam. Tusarru bi mawti al aqrabina li annahum kiraamun wa tabqa fi li'aami yatima. Yadiqu bi kullin minhum sadru xaasidin wa lasta walaw gaaba alwulaatu zaciima. Tazuuru bi waadi dulli saqfan li kaahinin ida ma raa xayran ra'aahu jaxiima. Looloo ci nekk. In yasmacu alxayra yuxfuuhu, in yasmacu alxayra yuxfuuhu, wa in samicuu charran adaacu, wa in lam yasmacuu kadabu. Nit ñoo xam ne bu ñu déggee yiw nëbb yiw, bu ñu déggee fett fettu ay tàllal ko ba mu àgg marché. Bu yiw amul ay amul ñu sos. Lii lu ci nit man. Loolu kenn amu ci pexe. Wante Maodo ko cité, Maodo moo ko cité, moo ko cité, moo ko cité. Waxu ko mais daf ko cité, te ku koy faral di cité la. Waaw. Ibda bi nafsika, ibda bi nafsika fanha, ibda bi nafsika fanha an ghayyiha. Bala nga hiérarchiser nit famille am, seetal sa nga hiérarchiser sa bopp, sa diggante bakkan ak sa ruux, sa xol ak sa xëtër, nga hiérarchiser leen ba noppi. Farata la. Moo doo ko cité. Bi ci des mooy mais fàttalikuwuma nag, baal ma yow mi ko bind fu ma waxe woon loolu, mais mën na nekk nag,